Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram.
Ah, lii kay du dëgg. Xanaa man damay gént, xanaa man yeewoogu ma quoi. Yow sa néeg dem si douche bi sangu ji, ñëwaat sa néeg sa kaw lal nga fekk xale bu jigéen mu taxaw. Ah, man koñ bi yéex naa fii tuxu si kat, parce que borom néeg bi waxoon na ma naa la luy néeg ba pare dafa lay surprise.
Waaye yow kii yeewaatewul, kan mooy sa surprise? Man seetuma la de, Mor laay seet. Mor moo dëkk fii te sama copain la, chaque jour dama fiy ñëw.
Mor, man du ma Mor. Mor moo génn, moom samedi la génn, man ma dugg dimanche. Borom kër gi waxoon na ma ni ma gaan mi fi dëkk Mor la tudd, bu génnee samedi nga dugg dimanche. Waaw, surprise bi kay du pour Mor, pour man la. Mor moom génn na, tuxu na feneen. Waaw, man kay maa moom surprise bi, man maa ñëw bees kay, maa moom surprise bi.
Ah, Mor man lay daw, suy toxu duma ko wax, day jékki saa génn rek dem. Waaye jaan si suuf, tànk si suuf, yàgg yàgg daanu daja. Xaw ma ku ma xamul, waaye moom xam na ma. Yow moom jéggal ma, man damaa jaawale.
Damaa jaawale rek, damay dem. Loolu may xulan, loolu kay du waxu nit moom. Waaw, parce que violation yi nga def dafa bëre. Waaw, bu duggoon sama néeg taxaw rek mënoon nañ ko négocier, mais da nga ñëw yéeg say dàll ak yëpp yéeg sama kaw lal taxaw. Waaw, pare ni Mor ngay seet. Waaw, te Mor dëkkatu fi, man maa fi dëkk. Waaw, léegi nag moom mooy loolu quoi, dañu xool ñu arrangé rek wala muy yuqu sàccee. Waaw, kon mi ñëw dóor la ba nga nooy nepp yaay.
Yow kii kan lay waxanteel ay arrangé yu kenn xamul? Xanaa yow xamoo ne man si koñ bi laa dëkk. Yow war na la, yow yaa boon na ngay def ak sa leel bu ngand bi, yow paa bu doy na yow. Waa léegi yuuxul, yuuxul ba waa koñ bi ñëw, nga xool maa yow kan lañ siy dóor.
Ah, si koñ mi nga dëkk, loolu day gën a critiquer sa cas rek. Waaw, parce que waa koñ bi mu ñëwee moom xam ne si koñ mi nga dëkk mooy loolu, sa dara yàqu rek. Waaw, man moom waa koñ bi xamuñu ma dara parce que bu mu fi tox see yàggul. Waaw, Mor nga doon seet fekk ko fi, Mor fekk nga ma fi, nañ ko négocier. Waaw, man bëréew ma problème compliqué wu ma.
Yow da ngay bandi bandil du yuuxu. Waa léegi bul yuuxu, man maa yuuxu. Waa koñ bi génn si leen, waa koñ bi génn si leen. Yow léegi bandi woo, del xool rek waa koñ bi bu nu ñëwee kan la ñuy wax. Ñëpp xam na ni maa ngi Mor dañ doon génn, bu ma fekkee fii danoo xam ne damaa jaawale rek.
Waaye yow déet, waaye déet, bul yuuxu. Luy yuuxu? Yow koy yuuxu bi am ma war a yuuxu ngay yuuxu. Ah, te tamit mooy loolu, naxaa jaawale rek. Waaw, xam nga bu ma leen négocier ni ko déggee ak man nu ma ko waxee bokkul. Négocier maanaam ñëw nga ba fii gisoo Mor, sa yaakaar damay bañ mu tas rek, man naa làmb dara sama poche jox la, man foofu laay waxee, mais waxee moo feneen. Waaw, bul yuuxu, boo yuuxu waa koñ bi ñëw fii tamit nga tuumaal ma tamit mooy loolu. Man damay kii nii rek, waaw, dama lay yedd nii rek ndax sama rakk nga.
Ah, na leer rek di nga xam ne man maa la gën a costé fop. Yow da ngaa foogoon ni yow mën nga maa lëre, yow mënoo maa lëre si benn côté. Ngay bon lépp yaag sa ngandi daal la.
Wuyu ma jànq ndaw nag, bul gisé. Waaw, nit day neex a waxal. Yow Mor nga doon génnal, Mor génn avant ngay ñëw, juyoo ngeen. Waaw, mën nga fi fekk Mor dëkkatu fi, man maa fi dëkk. Waaw, te man tonton gentil laa, ku baax la, aw ma problème. Waaw, mën naa nekk sa tonton gentil rek, heure boo amee problème boo ñëwee ma fajal la. Waaw, ñu ñuy jàmm ma ak yow. Mais tey ji boo yuuxoo fii nii diw lii la, diw lii la, te xamaloo ma dara, maa fi problème mooy loolu. Borom kër gi moo juum parce que moo ne ma boo fi ñëwee sa première dëkk bi fi dëkk naa defal surprise. Pour man yow yaay surprise bi rek, loolu rek la, mais du dara.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram, page Facebook.